Kano le la, Ramugey, m be fewo daloo le la. A ye pacaki, Kampe Bi loŋ kodi.
Bilaay, baa bi duma ñibbi.
Naam. Wali wule, yow mi di doom, suma yaay, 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 yaay booy. Subscribe.
First time bi kan moo ma waxoon ne dinaa gis Swagger Prince ba di ma wax ne kay si Kampe bi, xalaatuma ko sax.
Tàggatoo si gaay yi.
Waaw, Baay Faal yi ak Yaay Faal yi, maa ngi leen a ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar. Roso, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal di la wax jërëjëf. Enjoy nañ tamit sa Kampe bi.
Waaw, Kampe bi Show la wax, di leen production each and every Saturday. Yéen a baax.
Di bëgg bu baax a baax. Di wax ne kontaan nañ bu baax a baax si waa Kampe bi Show.
Dafa am loo si war a teg.
Yaa, fu mu nekk nii kay, xanaa di leen sant, di leen gërëm ak seen technicien bi.
Ñun ñooy Dream Team Production.
Ñu jàpp si machine bi, you know.
Kampe bi, Kampe bi, Kampe bi.
Kampe bi Show.
Yes, I'll be watching the Kampe Bi Show.
You are watching Kampe Bi Show.
Yes, I'll be watching the Kampe Bi Show.
Comme yéen a ko déggandoor, it's all about the Kampe Bi Show. I'm gonna be your host, Abdoulaye Nuha Cham. Di leen jox dig daje every Saturday. Man maay dugg si réew bi, xool ndawi réew mi si bépp fànn métier bu ñoo liggéey, ma isul leen ko, jox leen ko yéen ñi nga xamante ne yéen ñu seetaan. Kon xaar leen ñu si YouTube with the Dream Team Production each and every Saturday.
Oh, okay. It's a great honor indeed on top of the world to be here. Di leen dalalaat si beneen Kampe bi Show. Olof Njaay mi leen nuyoo caabi taranga la, may wax asalaamaaleykum. Waxtu bi jël nuyoo bi di ko jiital si kilifa diine yi, aada yi, ñi nga xamante ne ñoom suñu réew mi, di leen ñaanal jàmm. Fàttewu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete gannaaw, macha Allah, mooy ñu nekk si prison, ñu leen ñaanal jàmm ba ñu mën a dellu seen ay waajur, seen ay am di jàmm. Ñi nga xamante ne tamit waxtu bi ñu ngi tawat feebar, ñu leen di ñaanal wér ak wérle. Fàttewu ndaw yi nga xamante ne ñëw tukki, lépp ngir teral waajur, yal na Yàlla xeeb doole, ibi buntey wërsëg yi saawaan baawaan. Ñuy faral di wax baatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ñi nga xamante ne ñëw yi suñu borom bi, macha Allah, yal na suuf sedd seen kaw, Yàlla xare leen si àjjana gën a kawe. Gëj ngeen ñu gis sax Kampe bi. Di ñaan Yàlla feebar bi nga xamante ne mooy corona, Yàlla daaxal ñu ko fi rek mu sori. Kampe bi Show leen wax di leen dalalaati tey ñu ànd ak beneen ndaanaan. Du ma def dara lu dul bàyyi ki nga xamante ne moom moo may faral di gunge si li nga xamante ne mooy Kampe bi Show, mu nuyoo rek, suñ paree ñu dugal suñ ndaanaan bi, ñu ànd ak yéen.
Asalaamaaleykum suñu mbokki seetaankat yi, suñu mbokki déglukat yi, bu leen fàtte ne na ngeen seetaan Kampe bi Show with the Dream Team Production. Tey moom dañ la amal beneen ndaanaan boo xam ne moom tam ndaanaan la si biir ndaanaan, nga xam ne ndaanaan bi Bakau la jógee. So balaa maa laata wax turam, dama bëgg mu dugal boppam, nuyool boppam, su ko defee mu wax ñu moom mooy kan, ñu dugal si questions and answers yi. Jërë ngeen jëf.
Yeah, assalamu alaikum, assalamu alaikum. It's your boy, K-Max, all the way from Bakau, and I'm pleased to be here with the Dream Team Production. Xam nga, mooy loolu daal. Affaire bi family la, so like I'm part of it. Dama gis suma boppa si biir, so wherever the Dream Team is, then I'm going to be there. Xam nga rek, mooy loolu, so we get to it.
Comme yéen ko déggandoor nu mu ko waxee, soo leen bàyyi xel si promo vidéo bi, bàyyi so yéen ñi nga xamante ne yéen ñu faral di seetaan, gis ngeen ko fa, mu defal nañu li nga xamante ne mooy a short promo, muy Kampe bi. Waroon nañ ko fi am nag, waaye teel a ko Yàlla dogal, kon tey dina am waxtaan ak moom. Pour ñi nga xamante ne ñoo nekk di seetaan bi, foo ñu go forward, dëgg la, K-Max la, ñu bari xam ne la, and you one of the Swag Mansakunda members, right? Ñëpp xam nañ Swag Mansakunda, right? They are doing tremendously good in the Gambian music industry. Waaye tey ñu am fi ki nga xamante ne mooy K-Max. But balaa ñuy continuer tey, dinañ bëgg a xam jaar-jaaram, fu mu jaar music bi ak nu mu fa duggee, because Kampe bi la, and this is the first time mu ñëw fii si Kampe bi. So dañ ko delloo back, ñu laajte with tur bi fu mu jógee ak jaar-jaaram, kañ la dugg si music bi and everything. Dañ suñ paree rek ñu ñëw ak waxtaan bi. So Karl, bëgg nañoo xam laay first K-Max bi, tur bi naka la ñëwee?
Okay, basically, like, K-Max, it's from my own name. Like, comme suma tur bi Kalilu la. And many of the people are calling me Carl. So, like, Carl boobu noonu laa jël ma cut ko. Like, K bi rek ma use ko. And then xam nga rek ñu bari dañ ma dee ooyee Carl Max, Carl Max. So K bi laa jël, xam nga, ma def ko K and then Max.
Max bi, yeah.
So ma join them together like K Max. Okay. Yeah. So probably daal loolu si suma tur bi la mu bokk.
Si la bokk.
Yeah.
Waaw, that's great. Comme yéen a ko déggandoor, comme musique bi daf la dab, wala dafa nekk loo xamante ne da nga toog rek mu ñëw si yow pap, wala dafa nekk loo xamante ne nit nga gis mu inspire la nga dugg si, wala?
Yeah, basically, suma mom is a musician. Okay. A very famous musician, Boubacar Jammeh. Ku woy ay wali wo borlali en dan ne sing.
Yeah.
Yeah, he's my grandfather. So comme si family bi la mu bokk daal. And my mom also loves to sing very well. Comme suma yaay, xam nga rek, comme ngénte yi suñu amee lifin yi, ñoom dañ dee nekk foofu di woyantu ak yooyu noonu. But and like, comme foog mu am tamit lu lay inspire to do the music, yaa ngi understand?
Okay.
Like, there was this guy, rest in peace, Brains.
Xam nga, mu ngi musoon na ñëw Bakau fii nii concert.
Okay, yeah, Brents. The Brents.
And then like from that moment bu ma gisee kooku noonu, like what he is doing to music, like si la xam ne comme this is something loo xam ne comme it's not like a joking thing.
Okay.
Foofu laa gis a raw talent, and then ma start di build interest in doing music. Yaa ngi understand? In those days, like that was around 2012, 2013, yeah.
2012, 2013, yeah.
Fekk maa ngi woon around grade 11, 12 yooyu noonu.
Okay.
So si la start di, xam nga, di bindantu ak yooyu noonu, xam nga. But then at the end of the day, I take everything seriously.
Okay.
Comme man loolu personally suma life la. Su ma bëggee dara, like when I get into it, comme dama dee make sure ne comme I take it seriously.
100%.
Like su ma nekkee foofu ak 100 nit sax, 100 nit, man ma nekk di 100%, 99 bi yëpp dañoo xam ne comme Karl dafa serious si lu moo def.
Dem si ba mu jeex. Ok. Su moo def, yeah.
Yaa ngi understand? So that is the reason why comme bu ma duggee foofu noonu, I achieve a lot within a short period, xam nga rek. Ñu bari xam nañ ma ak yooyu noonu, waaye ba léegi I don't feel satisfied with that, xam nga. So dama gën a bëgg a followers yi bari. Loolu moo tax every day of my life I keep working to the best of my ability. Yeah,
Dafa mel ni doguma la, dafa mel ni li nga nekk di wax mooy danga gëm li nga bëgga.
exactly. In short, that's definitely.
Noonu la, soo gëmee li nga doon rek dangay dem.
Ok, comme ni ko comme yéen a ko déggandoor, maa ngi bàyyi xel yaa ngi wax ne comme like bi nga doon door music bi, yaa ngi doon dem school. Naka la meloon school bi ak music bi? Disturb na la wala yaa ngi ko doon mën a yóbbu ñaari yëpp? Ak parental side bi naka la fa demoon ak gars yi, nangu woon nañ pour nga def music bi oh?
Yeah, basically, school time be like it was not that much of a problem because dama dem ba génnee song boo xam ne comme like even my colleagues at school were like, "No, Karl wuyut lii nii," xam nga.
Ok.
People will leave their class, ñu ñëw ba suñ bunti class, like especially comme girls yi ñoo dee gën a amazed about all this kind of things, xam nga. Ñu ñëw ba suñ bunti class, ñu ooma, dégga dégga la yaa génne song bi ak yooyu noonu, xam nga.
Yeah.
They are amazed of what I do. So si la feel like ne comme, xam nga, you can do this, but comme dafa jël sa time a little, but then soo time sa boppa nga figure out sa boppa tamit, comme du mun a laal ak sa school works yi ak yooyu noonu, xam nga, because school works yi soo gisee dañ am time, da nga am break, da nga am everything da, xam nga, da nga am time boo xam ne tamit da ngaa wàcca si short period boobu noonu balaa sa studies bi, maybe di nga mën a capitalize, nga binda one or two verse ak yooyu noonu, xam nga, nga nekk sa side.
Waaw. Waaw, yeah.
But parental side, like comme one of my parents is not alive, my mom is not alive right now, so dad bi rek moo fa nekk. Like my sisters, my aunties, all of them are in support.
Ok.
Waaye suma dad tamit dama make sure like before I get in deeply with the music, ma explainal ko comme man lii laa bëgga si music, lii laa bëgg a achieve foofu noonu. I don't think comme it's a problem, xam nga, comme parents yi, xam nga, dañ dee jëlee things, yeah, dañ dee jëlee things very negatively when they have people talking to them negatively.
Lu nekk waxtaan la rek.
Da ngaa gis nit ñi, sa doom bi warloo ko bàyyi mu lii nii, fekk ñoom seen doom yi suñu amee that opportunity, probably they will let them live their life, yaa ngi understand?
Yeah. Definitely. Definitely.
So dafa depend, comme sa parent sa parent la, nekkul sa enemy.
Yeah.
Whatever you have loo xam ne comme yow daf la kontaan loo, they will want you to do it as long as it makes you happy, loo xam ne comme du nekk in a way boo xam ne comme da nga yaax sa bopp and stuff, yaa ngi understand?
Definitely.
And music dafa nekk loo xam ne comme soo starté di dunda si, like everything that you do is gonna be music, yaa ngi understand?
Yes. Oh yes.
Xam nga, it doesn't matter if you are playing football, it doesn't matter if you are doing anything, like da nga nekk di play yooyu sax, sa xel bi mu ngi laal music, yaa ngi woyantu wala yooyu noonu, yaa ngi si picture, yaa ngi woy.
Sa mu ngi si music, oh yes.
So it's like that. So dama toog ak moom, ma explainal ko ne like man lii laa bëgg a def. Like he wants me to play football because he knows I'm a very very good football player, xam nga.
Voilà, yes.
Waaye dama ko dee wax ne su ma fi demee, like you no come and help me, man maay living, xam nga, man maay son say, xam nga.
Jeex na. Oh yes. Oh yes, yeah.
So ma gis ne comme music du ma mun a dama, so probably I wanna be doing something loo xam ne comme it's easy for me, xam nga. Te music is more easy for me than getting in the pitch, xam nga, war a dog kii dog kii la dem score.
Yeah.
Like in music I can sit one night, write a whole song, xam nga.
Sorry song, yeah.
So it's easy for me. What is easy for me is what I want to do. So ma explainal ko and xam nga mu understand as a parent, xam nga, mu understand ne ok, lii la mu bugg a def. Now I'm free, xam nga. Moom sax daf ma dee advice, sa woy bi war nga koo defee nii, war nga xanaa doo dee déglu kii, xanaa doo dee déglu.
Waaw, yeah.
Si la feel like ne yeah, su ma explain sol loolu noonu, like we will not get there.
Du doon demee noonu. Ok.
Yeah, in short loolu la rek la.
Comme yéen a ko déggandoor, comme ni ma koy faral di waxee rek, nit ki soo bëggee dara dem si ba mu jeex, no matter what. Fii la si xol bi la, and dara soo ko bëggee nga dem si rek, Yàlla suñu borom dafa si daf la siy jàppale. And Karl, comme foo sa first song bi daal, naka la la ñëwee daal? Da nga toog yaa ko bindal sa bopp, right? Comme yow ban time nga dee feel free pour mun a bindal song?
Yeah, I write all
Yow soo kontaanee la, wala soo meree la, wala da nga dee toog nii rek feeling bi mu ñëw la, wala soo génnee di stroll daal, naka la dee ñëwee comme song si laay?
Most of the times before I sleep.
Ah, before ngay nelaw.
Yeah, before I sleep or if I wake up from bed.
Ok.
Yeah, most of the time comme daf dee fekk kër bi mu ngi free, like I don't usually wanna disturb people. But before I leave, all the time, comme yeneen saa dama dee toog, su ma bëggee tëdd rek ma gis dara, fekk I'm charging my phone. So I don't normally write with my pen and paper. Dama dee jël suma phone rek ma record ci and then ma teg phone bi, nga mën a gis ne suba su ma jógee dama déglu suma boppa, ok, lii laa defoon.
Ok, nga bind ko.
So ma try pour develop ko all the time. So su ma paree si phone bi, that's the where Where ma ko transfer si books yi wala yooyu noonu. Yeah, it makes it easy for me daal, comme suma phone bi laa dee gën a use most of the time.
Ok, that's great.
Man li ma understand si sa wax bi mooy comme nga ne balaa ngaa dem tëddi ak soo eewoo. Meaning guddi la day nekk wala suba?
Waaw, guddi oo suba, like most of the times nag guddi balaa maa tëdda, like I get inspirations, like, you know, and the feeling of, no, nekkum génta, like I get the feeling of writing songs. So dama dee toog ma push ma boppa ne we should do something before we sleep.
Yeah.
Comme maa ngi wax suma ego, like I should do something before I sleep, I should do something. So si loolu noonu, like I try create something, ma déglu lu ma def, xam nga, ma binda dara, at least pour ma binda dara, like loo xam ne comme it makes sense, like xam nga, loolu laa dee try to do all the time.
Ok, that's great. Balaa ñoo dem, gis nañ ne comme you are part of Swagman Sakunda, right?
Yeah.
But before joining Swagman Sakunda, ñaata songs nga am?
Like,
yoo xamante ne it's only you, yow yaa ko balaa before joining Swagman Sakunda,
I think it's like two songs.
Two songs, ah?
Yeah.
Ok. So Kemex la, Swagman Sakunda. Kon ñu def dara lu la nga jox ñu ay sa vidéo bi nga xamante ne mooy Swagman Sakunda, ñu seetaan ko, suñ dellu see rek ñu continuer waxtaan bi, ah. Tarap.
It's Geolife Music.
Aisha Makiola, girl, you be fine. Jaxabuma Musabai, girl, you always on my mind. Yow rek may reeloo. Hey, yeah, yow rek may reeloo. I swear that you the only female I deny. I would never be harsh and you would never cry. Girl, you always on my mind. Yow rek may reeloo. Hey, yeah, yow rek may reeloo.
Yeah, xale bi la taaru, buy dox di daagu, ku ko gis xam ne moom la, rafetaayam ku ko gis daanu. Moo jara woolu, gune gilee cokote xol gi di ma saf lu neex di ko dooli, ha. Xolam ak a taali, she is a honey, doing the things that I like, she making me feel like a king, bragging the way of a queen, li mu joxoon ma daaga. She's a diva, I swag my ginger, we both fully to the limit, love sick, yeah, wala ne nii la. Mooy ki ma nee sama xel si moom la jëm, li ma ko amal lu jee, girl. Dafa lu la neex, bu dee ay metti na ma si fekk sax dinaa si dem ba jeex. Kon girl, kon teg ma hand ñu dem.
Girl, you always on my mind. Yow rek may reeloo. Girl, you always on my mind. Yow rek may reeloo. Oh girl, I swear you the only girl inside. Yow rek may reeloo. Aisha, you the only girl. Yow rek may reeloo.
Hey, yeah, you put a smile on me. I swear you're the only girl inside. And that's right. Nyinko Binta, Nyinko Fatima, but nte ko Aisha. I swear, the way she walk, the way she try to talk, when I move my day don't flow.
Girl, you always on my mind. Yow rek may reeloo. Girl, you always on my mind. Yow rek may reeloo. Oh girl, I swear you the only girl inside. Yow rek may reeloo. Aisha, you the only girl. Yow rek may reeloo.
Nte ŋa miira la ɲaamu me kama. Kontaanoo ka duŋ nte la, fo ɲaamu me ka faa jiyo la. Kaatu nte ŋa i kanu le, tooɲaa lem, Aisha ye, nte niŋ ite, I meant to be, can't you see? Aye, yeah. I say you always on my mind. Aye, yeah. I say you always on my mind.
Aisha, in my lifetime, girl, you always on my mind. I swear God, if my life shine, duma la musa bàyyi, ride it down.
Ok, gannaaw bu ñu seetaanee vidéo bi nga xamante ne mooy Aisha video of Swagman Sakunda, vidéo boobu macha Allah, cama ngeen ko ni mu fa demee, it's lit. Kemex, ñu bëggoon a xam comme tey nii Swagman Sakunda lay wax, and tey yow rek lañ fi am tey.
Ñu bëggoon a xam like pour ñi nga xamante ne ñoo seetaan di leen jaaxle ne waaw, ana Siru, ana Filan, ana shout out to all of you guys, amu leen morom, yéen ñëpp star ngeen, yéen a baax. Dina leen jaaxal daal te ana kii, ana kii, nu mu fa demee daal?
Yeah, basically Siru right now nekkul in Gambia, mu ngi Denmark, but shortly xam naa maybe bori December, you know, he will be here.
Okay.
But like Swag Mansakunda it's a team boo xam ne comme it's like a family.
Yeah.
Yaa ngi understand? Dañ dem ba build a bond boo xam ne comme it's very very strong ne comme suñ nekkee nii sax, at the end of the day we will be working together. Xam nga, Swag Mansakunda dafa nekk like a label where people come, where all of us come, dañoo nekk under that label.
Oh yes, oh yes. Yeah. Okay.
Yaa ngi understand?
Okay.
So dañ decide ne right now comme as things are going very hard, xam nga Siru nekku fi tamit, xam nga we are four, people love seeing us four ak yooyu noonu. Xam nga we are dealing with many things, xam nga.
Yeah.
After suñ show bi tamit ñëwoon na and romba na, xam nga. With that ñu face some lot of challenges ak yooyu noonu.
Challenges, yeah.
So xam nga few of us decide na comme maybe probably we do it a solo, xam nga, but still like we agree to work together ak yooyu noonu.
Okay.
But then as for now, we wanna go for solo, ku nekk mu def sa own music and then we see how that works out.
Okay.
So man already I've already start moving on with my music, xam nga.
As a solo artist, yeah.
Like I don't want wasting like most of the time, like comme xam nga di ne xaaral ma xaar, xaaral ma xaar.
Time.
No, I just wanna move on because music moo tax ñun yëpp ñu nekk together.
Together, oh yes.
So we are together, we are not together, I'm still doing music. I don't want to be a football player or a basketball player.
Yeah.
I just want to be a musician.
Okay.
So with that being said, like man waste my any time.
Okay.
Like when there is Swag Mansakunda, I will be doing music.
Okay.
If there is no Swag Mansakunda, K-Max will be doing music.
That's great.
Yeah, and I hope and pray my fans will really understand that and then, you know, support me to the best of their abilities. Yeah, man.
Ok, comme yéen a ko déggandoo, dafa leer comme ça ni mu ko waxee rek, dafa set, amul ne comme dara. Dem nañ ba toog ba gis ne waaw, gis nañ ne ñoom neen ku nekk mun ngaa dem still, waaye comme am na ay difficulties yoo xamante ne yooyu la gars yi doon face, moo tax ñu toog ñu decide ne ku nekk mun ngaa dem on your own, but still Swag Mansakunda, comme ça ni mu ko waxee rek, empire boo xamante ne dañ ko build ba pare sa xoolal kenn mënu koo tas because bond bi dafa strong.
Right.
Loolu sama ko waxutee sax man gis naa ko te man xam naa ko.
Most definitely.
Léegi tu because du jaas ne am na ñoo xamante ne ñu ngi toog ñu ngi seetaan, yaa ngi understand, as yow bi nga xamante ne jaar nga si li nga xamante ne mooy a group, yaa ngi understand, and bëggoon naa xam da advantage ak disadvantage bi nga xamante ne moo nekk si biir groupe bi, and ku toog fële comme exemple koo xamante ne mi ngi bugg a def groupe, mi ngi bugg a join groupe, ndax di nga ko advice still mu nekk si groupe o mu dem solo?
Yeah, that is a very, very, very important question and at the same time challenging because one thing, like man nekk naa group and right now I'm solo.
Yeah.
So si group, the most advantage thing, like it's like when you guys are born together, come after writing music, it's very easy for all of you.
Yeah.
Like you don't have plenty things of thinking. Da nga nekk di xelaat sax kii mu jox la idea.
Yeah.
You put it there and then it works straight away. Man ma nekk di struggle si binda, ma ne kii ne boy Swaga fooguloo fii nii la ko war a def, mu ne la ne usual word bi straight, your voice is done.
Moo gën a yomb daal.
When you guys are performing, when all of you can dance, it's easy.
It's easy.
People start loving you very easily.
Yeah.
You understand? All of those are advantages of a group. Waaye soo nekkee solo tamit, sa time du dee waste, that's the problem.
Okay.
Yaa ngi understand?
Okay.
Swag Mansakunda dañ nekk team boo xam ne comme we love each other so much so that yeneen saa yi dañ dee bugg a di waste nit ñi seen time.
Yeah.
Like dañ maa call man, fekk maa ngi si wanag bi, ma ne gars yi ne pare naa, maa ngi ni di sol suma dàlla bi. Yeah, that's how it's done.
Oh, yeah.
Siru da nga ko call, mu ne la ne booy pare naa nii sax, suma mbubu bi laa sol, demal si këram, da ngaa fekk moom boxam bi sax solaangut ko.
Maa ngi ñëw. Solaagu ko, I know.
Yaa ngi understand? So it's like that, but it's very fun.
Yeah.
Waaye comme sa time du dee waste like when you're solo.
Yes.
Like yesterday I was at the photo shoot. Dama dem foofu noonu as fast as I can, dama ñibbi as fast as I can.
Okay.
Yaa ngi understand? Because man kenn la.
Okay.
Waaye su doon man a five people or four people or three people, like I have to wait for somebody.
Yeah.
Somebody has to be taking shower. Yaa ngi understand? So all of that dañ ne nekk si challenge ak yeneen saa yi ñu war a dem si programme boo xam ne man dama ko fancy, yow probably you don't fancy that programme. Yaa ngi understand? Dafa over nekk loo xam ne xam nga it's challenging for us because man damaa bëgg a ñu dem, yow da nga wax ne non programme bi ah mairie ñoo faa nekk, maybe paa yi ñoo faa nekk, xam nga. Yow nga bëgg a dem si programme boo xam ne ndaw yi ñoo faa nekk, ma ne la ah xale yi ñoo fii nekk, booy jarul ñu dem.
Yow faa nekk.
Yaa ngi understand?
Waaw, yeah, yeah.
So it's like that. Yeneen saa yi comme ñu bugg a dem place, xam nga probably ñun ñaar ñoo fa nekk, yeneen ñaar nekkuñ fa, wala ñun three ñoo fa nekk, kenn nekku fa, xam nga people be seeing us like that. So yooyu dañ nekk disadvantage group, xam nga.
Okay.
Waaye comme at the end of the day, when a group is together, ñu am a very strong management, like daf dee dem.
Dafay dem. Ok.
Fii lañ dee gis like group yi ñuy xaala kilis kalas because management bi mënuñoo handle gars yi or stuff.
Nekk the main problem. Ok.
But go to Korea.
Groupe sa group member sax, comme sa baat bi du mën a egg si kawam, because I keep following those groups ak yooyu noonu, xam nga, BTS and stuff.
Ah, yeah.
Like I watch everything that they do on YouTube, xam nga. So I learned a lot from there.
Ok.
Loolu moo tax comme groupe fii dañ ko dee caaxaane, but then it's very fun when you guys are together and doing things, but then it's very challenging also.
It's very Moo dee gën a yomb tamit.
Yeah,
So dafa mel ni comme si gàttal, dafa mel ni management bi mooy the main problème. So amee management bu correct rek, then it's okay, di nga mën a dem.
exactly. Management bi so su tànnee rek, then you guys are good to go.
Ok, that's
Ok, ma delloo la waat ci gannaaw tuuti, ma laajte la sa challenge yi diggante comme groupe bi ak yow noo nekkee nii yow kenn. So challenges yoo dee face, naka la fa demee noonu?
Yeah, like writing songs. I miss my boys when I'm writing my songs because daf ma dee jël like maybe 2-3 days to complete a full song.
Ok.
But when it's before, it's just one day. Dañ dee toog rek ñun ñëpp ñu pare si. So right now I have to write everything on my own.
So léegi
So it's like from starting to ending, I have to be there. You understand? When it's before, like we share things. Kii dafa jël fii, kii mu jël fii, kii mu jël fii. So it's easy on me. You understand? Kenn du am pressure. But right now I have to do all of that. And when it's performance right now also, I've not performed yet, but when it's performance also, probably si starting bi mun naa am a little bit of challenges ak yooyu noonu. Yaa ngi I'm very entertaining, like comme dama dee feature, dama dee lifin, but still sa yooyu yëpp, when there were people behind and then nga toon gisaatuloo guy, like something changes, and you understand?
Yeah. Different, yeah.
So but with all that, I would make sure I do to the best of my ability and make sure everything is good.
Ok, ba tey ma delloo la waat ci gannaaw tuuti, ma laajte la comme boo doon commencé music, noo mel ak nit ñi si biti?
Yeah.
Ndax boo ko doon start, am na ñu nga xam ne dañ la doon encourage, wala am na ñoo xam ne dañ la war a ah yow yaa ngi def music bi nii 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 nii, xam nga mënut a ñàkk tamit.
Waaw, like boobu noonu, like I would not say I face somebody koo xam ne comme daf ma wax façon yooyu noonu, comme ah bàyyil musique di ne leen non. Like xam nga yeneen saa yi daf dee am sa gannaaw, comme ñeneen ñi wax sa gannaaw nii kii dafa bëgg a def lii waaye lii du woyam ak yooyu noonu.
Mënut a ñàkk.
But I've never faced anybody saying that, wala comme nit di ma oos diw sama ma ne nii ak ne ak ne, xam nga, because I'm very flexible. Like if I don't know you, I don't know you. Like loolu moo nekk suma problème. If I don't know you, we don't talk to each other like that. But then if I know you, comme di nga xam ne kii dafa am respect to a point boo xam ne comme xam nga yëfi saaga sax doo du nekk du musa nekk suma diggante kii. So like wax façon wax yooyu noonu, balaa nga maa judge sax, you will think about it first, comme kii mënut lii wala mënut lii, unless you don't see me, because when you see me, you will know that yeah, kii lu mu nekk di def mën na ko. So that's how I prove myself to people. Like when I'm doing it, when you see me doing it, you know that kii daf ko mun. So
Suñ bokkee seetaankat yi, bu leen fàtte ne naa ngi seetaan Kampe bi Show with the Dream Team Production mboka.
Waaw, léegi ñu ñëw ci Kmass as an artist. Léegi fu mu nekk nii solo, ah, léegi lu mu bëgg a xam mooy what are we expecting from you right now? Because fu mu nekk nii yow kenn la, yaa ngi understand? Du jaas ne maa ngi dégg ne waaw, am na benn song bu ees bi nga xamante ne yaa ngi koo liggéey and the video is about to, xam nga. So daal bëgg nañoo xam lan nga nekk di parel pour sa fans yi.
Yeah, loolu lu important la, Swagger. Like it's been a while, it's been a while we don't record ak yooyu noonu.
Yeah.
But then after bu ma decided to be solo, xam nga, dama decide like let me just go and record a song boo xam ne it's just me and see how it feels.
Yeah.
So ma dem ma try and do the recording, and after the recording, I try link up with KD.
Okay.
Mu defal ma, sorry, mu defal ma video, and dama make sure like he does the video comme man nu ma ko bëggee, understand nga?
Definitely.
Because doo def video like just for the sake of making a video, xam nga, danga koo def for the sake of your fans appreciating you more, xam nga, ñoo xam ne comme nekkuñ sa fans am, ñu gën laa xam, ñu gën laa follow, understand?
Video pour loo xam ne daf laa jaay and daf la waaw ñu like video.
So that was the reason why I try to push myself to do a video, because mënoon naa génnee song rek ma share ko like that, but it's just gonna be like normal thing for me, like xam nga rek, since back then ñu am song rek share ko, kii share ko, kii share ko.
Okay.
So I don't want to do that right now. I want to just put myself to that level boo xam ne comme mooy loolu. Everything that I'm doing, it has to be on a platform, xam nga. Music bi su ma ko release, it has to be in the platforms, xam nga, iTunes, xam nga, Spotify, Deezer yi.
Okay.
I wanna make people buy my music, you understand?
Okay.
I wanna make people like view my music on YouTube, ñu fay ma si, you understand?
Nah, yeah.
Because at the end of the day, loolu moo gën a important, xam nga.
Yeah, moo gën a important, yeah.
So it's not like I have my song, Swagger suma boy la, ah, Swagger boy send ma ko, ma send la ko what.
Yaa ma seen ko
No, I'm not doing that. Swagger, dama nga dem view ko YouTube.
Okay.
Very simple, you understand?
Yeah.
So when you do that, that is helping me. So foofu laa nekk di teg suma bopp as at now, and then maa ngi try as much as comme planning my songs, and then song bu nekk ma plan ko with a video boo xam ne comme it's very totally different from the first video.
Okay. Okay.
So loolu laa nekk di planning suma bopp as at now.
So lan mooy song title bi right now bu mu nekk di xale I Know.
Song title bi is I Know. Yeah, K-Max, I Know.
Love song.
Kind of a love song, but a love from the other side. Like, it's not like a love boo xam ne comme you're just straight in love.
Other side. Ok.
It's like I did something loo xam ne comme it's not my fault.
Ok.
But still, man maa ko def. I cannot change that.
Yaa ko def.
You understand?
Ok.
So I'm just trying to tell the girl, like, it happens. It's not my fault, but I'm still apologizing.
Ok.
Yaa ngi understand?
Ok.
Comme ma def dara loo xam ne it's intentional, moom dafa gis dara loo xam ne comme daf ko merloo, but I don't know about it like that much.
Ok.
So man jëluma ko as a problem, but to her it's a problem. So I'm trying to tell her, like, it's not my fault, so we can talk about it. You understand?
So naka la ñu ngi expect more of a love songs or nu mu fa demee?
No, like, this time it's totally different.
Different, ah. Dafa mel ne fu nekk la ñoo laala.
Trust me, you are gonna hear something very, very massive, very well.
Ok, question boo xamante ne dama ko dee ask comme koo xamante ne toog nga fi rek, ah, mooy comme right now yow du jaas ne am ngeen record ngeen ay songs yu bari.
Yeah.
In Gambia fii we have like bunch of producers. Kan moo nekk sa favorite? Because du jaas ne am na koo xamante ne moom nga dee dem record nga feel ne moom moo dee gën a mun a mix sa voice bi, moom nga dee gën a mun a enjoy.
Yeah.
Like, who among the producers nga foog ne yow moom nga dee gën a liggéeyal nga kontaan?
Yeah. Yeah, that's very easy.
Yeah.
With me, like, I always talked about two producers.
Okay.
That is Stylist and J Life.
Okay. Stylist and J Life.
Waaw, ñoo nekk suma personal favorite producers yoo xam ne comme I work with them and then I enjoy working with them.
Okay.
Yeah.
Okay, that's great. So now, so waroon am opportunity right now pour am a collabo si artiste yi Gambie ni, kan ngay tëgget, kan la war a nekk right now?
Okay, that's easy. I think Hussein and Attack.
Hussein, ah?
Those are my first targets, yeah.
And Attack. Those are your first target.
My first targets from these songs that I'm building right now is Hussein and Attack.
Hussein and Okay.
I will start with one of them and then, you know, probably end up with one of them.
Ok, te du jaas ne man mi toog fii sax am naa suma favorite artist koo xamante ne ko nga dee déglu da nga ko dee feel.
Nga yëg ko.
Waaye saa du ma vidéo. So du jaas ne am na koo xamante ne, no, it's normal.
Yeah.
Because ku nekk am nga koo xamante ne moom nga dee feel, moom nga dee dafa dee baax artiste nga shout out ko mu xam ne there is someone out there koo xamante ne daf dee feel suma music bi.
Most definitely.
Xam nga who among the artists out there moo nekk koo xamante ne moom mooy loolu?
Do I have to mention like 1, 2, 3 or just one?
Waaw, it's left to you. Xam nga favorite moom mooy loolu.
Yeah, one, two, three.
Yeah, like I listen to more of ST, Nobles.
Ok. Ok.
Yeah, comme ñooñu noonu, like personally seen songs yi, seen the vibe and everything.
Ok.
Su ñëwee rek, like I love them, like I listen to them plenty.
You just love it.
Ok.
ST su génnee song am bi right now sax, comme dama dee mën a cram woyam yi, cause time boobu noonu daf dee over hard si man pour comme waxaam yi ma cram ko, but right now su génnee song rek dama ko dee mën a cram. Xam nga, even new song am bu mu drop nii, like Jato, xam nga, dama ko yeneen parts yi dama leen cram, man sax understand ma ba may def some videos about it.
Waaw, yeah.
Xam nga, Nobles tamit the same thing, like their EP is lit.
Ok.
Like you will listen to the songs and love them all, like it's no joke, yaa ngi understand? Jizzle on the other side, comme dama ko di over déglu tam moom tamit. Xam nga, moom kañ woyam yi is everywhere, like nga bañ ko bugga ko sax noppa yi nañ ko déglu and nañ ko like.
Parce que doole waaw.
So xam nga, so I listen to, he's a brother, like xam nga rek mooy loolu.
Ah, yeah.
He's from here, shouts to Jizzle, xam nga, and to all the artists that are doing major, xam nga rek mooy loolu.
Ah, yeah.
But then these are the three artists comme ñoo xam ne comme dama leen di déglu time to time, xam nga, all the time, like dañ dee nekk suma phone bi sax probably.
Danga dee feel that.
It's Jizzle, Nobles, ST, ñoom ñoo dee nekk suma phone bi, no lie, yeah.
Okay, that's good. That's good. So léegi ñu bëgg a xam right now ndax are your hands open pour ñi nga xamante ne pare nga pour liggéeyal nit, like comme tey level su ñëwoon, are you ready to work with him wala nu mu fa demee, wala level, wala da ngaa xaar, wala fu nekkee da nga bëgg a remain yow kenn, wala am nga ku la manage still, wala still Swagman Secunda under that empire nga nekk still?
No, like label su waree ñëw, it depends what kind of a label la.
Ok. Ok.
Understand nga? Xam nga, label si yëpp mun nañoo ñëw.
Ok. Waaw.
Nit mu jógee from nowhere fekk si néegam lam, waaw, néegam lam nekk sax mu start la wax ne dama la bëgg a nii, dama la bëgg a sign ak yooyu noonu.
Waaw, proposal la rek, daf laa wax lum. Waaw. Waaw, dama la bëgg a sign and stuff. Yeah.
No, I need to sign a contract boo xam ne comme it's fixed, boo xam ne comme daf ma yóbbu to another level, not a contract boo xam ne comme dama still struggle like the way I'm struggling.
Ok. Ok.
Otherwise I would still remain who I am right now and then struggle myself and, you know, make it up.
Kon dafa mel ni if someone out there mi ngay seetaan and feel na like ne mun na laa yóbbu to another level, he or she is highly welcome, ah.
I'm down. I'm down, bro.
Ok, so ñu bëgg a xam like fii ba next one year or 2 years fan nga, no, 2 years, 3 years dafa bari, one year rek, fan nga seetlu sa boppa like?
3 years la séntu sa boppa. Three ba one two.
Yeah, like it's crazy, bro. Like every time I think of myself, comme duma dee def suma boppa like that
Ci kaw ci kanam rek.
I know, I know.
very big, xam nga. Like I always want my fans to tell me where I am, but then comme fu ma gis suma boppa like in next 1-2 years, like I see everybody looking at me like, He's there right now.
He's already there.
I understand?
Okay.
Because it's no joke, like it's no magic lu ma fa àggale foofu noonu, and it's not like dama dem si sëriñ yi ñu teg ma foofu noonu. It's my work and with the help of Allah, yaa ngi understand? So man feel like ne like I'm working on that, and then comme Yàlla su ma dimbalee daal, like everybody will be seeing me there, inshallah.
That's good. Comme yéen a ko déggandoor. So Karl, question moo la laajte mooy, if you were given a spell pour nga change one thing in this Gambian music industry, lan la moo nekk? Pour nga change ko, loo xamante ne foog nga ne Gambian music suñ ko change rek mooy loolu.
I think one thing would be like, my problem is like comme artists yi, this choose and select.
Okay.
If that stops, like lu bari dafa nekk smoothly.
Yeah.
Because da ngaa gis ne comme yow nga nekk a kind of a big artist or you are already going there. Man ma war laa call for some kind of favors ak yooyu noonu. Yaa nga aj aj sànni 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 sànni, and xam nga tulaay mu call la rek instant, and then xam nga nga accept kooku bosam, like it's kind of crazy sometimes, xam nga. Sometimes we just have to stop the pick and choose, xam nga, nga choose kii and then this one. Artist na is artist, it doesn't matter what. Comme artist su moo def loo xam ne comme it's not even good, like dafa need direction. Like even su ma bëggee collabo si yow, nga xam ne yow doo mën a collabo ak man because we are not the same level.
Level, yeah.
Song boobu noonu trial nga direct ma si rek, nga xam ne sa song bi xam naa ne du ma fa mën a nekk like physically, waaye comme song bi trial nga def ko nii, nga def ko nii, nga def ko nii, probably kooku dina start di learn better than comme yow nga ko aj wala nga ko daw wala nga ko xam nga rek, yaa ngi understand?
Yeah.
Yeah, so in as much as comme producer yi tamit suñu amee more like that creates beats ak yooyu noonu, affaire lu bari dafa change. Because da nga gis ne su dee benn rek lañ am that is doing that thing, comme dafay start di gis boppam, you be calling them, they don't return your calls because ñu ngi gis xaalis mu ngi dugga. But if you have another three people doing the same thing that you do, would you fly? Kii su la callee, su la amutee, straight away they are going to somebody else. It's very easy. Xool xanaa léegi nit ñi dañ dee sona si photographie.
Yeah, no.
No, soo xoolee kii amut, Straight away da nga dem ñu defal la nataal bu nice nga, because it's available everywhere.
Call keneen. Oh yes, oh yes.
So producer yi, xam nga, videographer yi suñ bëree like that, we good.
Dafa gën a yomb.
We good. Suñ change loolu, su change rek, we good.
Dafa yomb.
Trust me.
Comme yéen a ko déggandoor. Waaw, ñu bëgg a xam léegi ndax are we expecting you, ndax ñu ngi expect ndax yow léegi still the same genre bu ñu la bàyyi, ndax foofu ngay nekk still wala?
Yeah, Afrofusion bi is more of what I am doing right now.
Ok.
Waaw. So Manding bi mun na moo ñëw in time to time, like in some important songs yoo xam ne comme they are cultural ak yooyu noonu.
Ok.
But then more of Afrofusion.
More of Afrofusion.
Yeah.
Ok, that's great. Pour ñi nga xamante ne ñoo si dama laa bàyyi mu mel ni comme yaay saay rek nga joxe li nga xamante ne mooy trailer vidéo bi, nga shout out si koo képp koo xamante ne rek mu ngi si vidéo bi, nga understand, nga shout out ko, muy Kedi, muy képp koo xamante ne play la rôle am rek, nga jox ko gars rek ñu seetaan ko, dañu dellu si waat.
Yeah, first on, I would like to thank Katie, comme si beautiful work bu mu def.
Yeah.
And Ado, the model, like she really sacrificed a lot for my video. Like, just tey rek ñu ngi waxtaan and she's telling me like, you know, to be honest, you are very kind ak yooyu noonu.
Okay.
Ma war koo wax loolu noonu. Like the way she does for me, like xam nga rek, daf ma defal favor boo xam ne like not many of the girls will do me that.
Waaye moom la ko wax.
Daf day ñëw mu toog fii nii from 12 to 5 o'clock, video bi mu cancel due to comme dafa taw ak yooyu noonu. Mu war a ñibbi ba Busumbala and she has to come again like the next day. Xam nga, mu ñëw mu toogaat from 12 ba 4, balaa kii di ñëw mu taw ñu fooma ko waat, xam nga.
Ku la bugga rek mooy def loolu, definitely.
And at the end of the day still, like she never complains.
Okay.
Xam nga, dama ko dee xool ni sax ma rus comme xam nga with all of that that is happening ak yooyu noonu. Waaye at the end of the day awma pressure because of her.
Okay.
Like when it's other girls, mun nañoo ñëw rek toog rek, xam nga, ah, lii mu ngi
Waaw, waste time and stuff, yeah, mën nañoo tayal.
Man awma time, dama dem, dama
So this is it. So she never did anything like that. So thank you so much and shouts to you and to all of my boys, School Gang, like, you know, they really rep me, ñoo fi ñëw ñu dimbale ma ak yooyu noonu, xam nga.
Okay.
Shouts to the Dream Team, like xam nga rek, they will be the first to play this on YouTube, like after me, 'cause defoon naa ko suma channel bi, and this will be the second time it will be on the channel. So xam nga rek mooy loolu. Thanks a lot, thanks a lot. And to all my followers, like I really thank you for following me. So ñoo xam ne tamit daal nekkuñ di follow, like I'm asking them to follow Kmax Swag Mansa, Kmax Mansa, sorry. Yeah, so you see, so Kmax Mansa is on my YouTube and Kmax Mansa is on my Instagram. My Facebook is Kmax. So
Waaw, noonu la. Kon ñu dem seetaan trailer bi, ñu dellu si waatee rek, ñu ñëw close show bi, yéen xam ngeen naka la trop.
Girl, you mad at me.
Waaw, ok, comme yéen a ko gisandoor. Waaw, vidéo bi, macha Allah, it's lit. And fu mu nekk nii, man dama yaakamti rek mu ñëw. Xam nga lu ma la wax nii, Bakau thing la. Te nu ma leen koy faral di waxee rek, ñun yëpp we are all proud Bakau goes. I understand? And Karl, comme there are so many people out there yoo xamante ne dañ bëgg a jël music as their career, waaye maybe ñu ngi face some challenges. Comme ñun Dream Team Production, soo gisee ñu def show bi mooy because there are so many people out there yoo xamante ne maybe bëgg nañoo def dara, but maybe there is am na ku toog seen boor fële di leen wax ne bul def lii, bul def lii. Am na ñoo xamante ne dañ dee teel a xaati, dañ dee teel a bàyyi, da nga leen di discourage rek ñu bàyyi. Moo tax ñu isi show bi pour ñi nga xamante ne mooy ndaw yoo xamante ne maybe they are doing tremendously good, ñu ñëw di waxtaan ak gars yi. Nga gis maybe tey yow am na koo xamante ne mi ngi toog fële, mu ngi laa seetaan, maybe bëggoon na moo def music, but with you tey interview su ko seetaanee mu dégg sa wax yi ak sa jaar-jaar yi, dina ne non, bàyyil man tam ma push hard. So yow tey ñoo képp koo xamante ne rek mi ngi toog, maybe mi ngi bëgg a def dara, mi ngi bëgg a topp xolam, but maybe there is someone out there ku toog si boram di ko try pour discourage. Yow lan nga am ku wax kooku noonu?
Like, whatever you want to do, comme si àdduna bi daal, comme loo bëgg a def, loo xam ne yow loolu nga feel comfortable to do, do it. Because if you don't do it, you will end up hurting yourself.
Okay.
Because at the end of the day, comme dangaa toog ba after, at the end of the day, comme nga gis ñeneen ñu ko def, you feel like ne yow yaa war a nekk si sport boobu noonu.
Okay.
Nga feel like ne dañ sàcc sa sport bi, sàccuñ sa sport bi, like that's what they want to do and they are doing it. You are sitting, you are not doing it, you are hurting yourself.
Okay.
Nga war a toog sax, ah boy, saay fu mu nekk foofu laa waroon a, man maa waroon a nekk nii, nii laa ko defee, nii nga ko defee. Bu ko wax, go and do it. Because at the end of the day, comme sa family, like when your father is a carpenter, mu ne la ne defal carpentry, carpentry is not you. Yaa ngi understand? You don't feel like carpentry is you.
Yeah.
Mun nga koo def, but you don't feel like it's you. Go and do what you feel like doing.
Definitely.
Because loolu nekkut yow sa passion bi. Probably yow sa passion bi is holding the mic and doing what you wanna do. Defal, dama nga def loolu noonu and satisfy yourself. At the end of the day, like, that's what matters. Yaa ngi feel? So do what you wanna do. It's your dream. It's not your father's dream. It's not your mother's dream. Your dream is yours. Like, it's not your wife's dream or your girlfriend's dream. Like, yow soo ko achieve it, nobody is going to come and achieve it for you. Ñu jox la ko sa loxo. It's not possible.
It's not possible,
like, you gotta go work for it. Xam nga, depend on it.
Yeah.
Yaa ngi understand? It's not like cheating. It's no magic. Nekkut ne comme si sëriñ yi nga dem, they give you what you want. Like, you have to go for it.
Yeah.
Yaa ngi understand? So whatever you want to do, my people, go and do it.
Definitely.
Yeah.
Lu ma understand sa wax mooy ku nekk li nga bëgg a def, da ngaa gëm sa bopp.
Exactly.
Gëmal li nga doon, gëmal li nga def. Li nga def.
Cause yow, like, si diggante bi sax, yow soo waree nekk carpenter, sa doom bi nga ko ne def, da nga def carpentry, it's not gonna work. Xam nga, family bi yëpp noonu la ñoo tontu bi ka, waaye yow nga nekk lii, waxal sa doom bi lu mu bugg a nekk, just let them be, let them do that. Like, at the end of the day, dafa hard, but suñu amee success, you will be the first person to call them, suma doom moo nekk nii, suma doom laa nekk di gis nii si TV, suma doom moo nekk di perform nii si stadium bi. Like, everything you say, da ngaa wax ne suma doom. But in the beginning, it's going to be hard, but just let them be. Let them do what they wanna do. And kids, whatever you wanna do, like, when loo xam ne comme nekkut lu xaraam, nekkut ne dangaa yaxa sa bopp and all of that, positively do it.
Comme yéen a ko déggandoor, bul xaati te bul bàyyi. Nit ki soo bëggee dara dem si ba jeex. Kaal, question bu ñu laaj ci mooy last question bi, comme lu gars yi di wax ñu ne yéen artistes yi mooy loolu daal. So ñu bëgg a xam Kemes lover boy la wala nu mu fa demee noonu, because dañ dee gis ne comme songs yu bari, xam nga, love songs la ak yooyu noonu. So ndax love song yi la, xam nga, comme dama dee gis ne artistes yi ñeneen dañ mën a jël tey ramu story am, ñu bind ko, ñu woy ko, ñeneen jël seen story ñu woy ko, mais ñeneen yi love la nii rek ñu feel like ne. So Kaal, lover boy la wala nu mu fa demee noonu?
Waaw, soo ko yow soo ma laajtee lover boy la, man tam dama la laajte xanaa yow lover boy la, because affaire bi xanaa nu fa dee demee daal. Waaw, comme boobu daal, xam nga, comme Aïcha bi rek, xam nga, ñu Gars yi start di laajte Kirib Kara, xanaa ku fa am Ñu ne xam nga, man dama dee génne suma boppa because dama xam ñu fa am Aïcha.
Waaw. Kan mooy Aïcha, waaw. Ok.
Ñoom Filal na, ñoom White. Xam nga, gars yi yëpp ñu ngi am Aïcha, so dama dee push gars yi rek, ma wax gars yi ne ñaar yi ñoo tax ñu woy woy.
Waaw, still, Kaal, lover boy la wala du lover boy? Ndax dafa believe in love wala dafa nekk di
Yeah, I believe in love because at the end it's all love, xam nga.
Thank you.
Because love bi moo tax, like, we get inspired, like, you get a lot of songs, like, you know, tey di nga woy si love bi nii, ëllëg nga woy si love mu different. So why all of that is because love is very deep. Yaa ngi understand? Soo ko balance at the end of the day, like, you have a lot of inspiration about it. Xam nga, di nga am bad influence, di nga am good ones, xam nga. Because mooy loolu daal.
Pare feelings yi du benn.
When there is love, xam nga, there is free mind of doing what you wanna do. Ba loolu taxul tamit ma nekk lover boy boo xam ne comme mooy loolu.
Believe in love so much. Comme sama maas yi ñu habitué rek. Boy, comme li ñuy def mooy Kaal, léegi fu mu nekk nii, ori naka lañ ko dee waxee, ñànkar ene wut waaye.
Ñànkar bañ ko indi bootu yokku féetee ko.
Kaw yéen a teg kon.
Waaye suñ mbokki sànq bu leen fàtte ne naa ngi seetaan Kampe Show with the Dream Team Production. Ñun ñoo fi dee nekkal samedi bu nekk.
Ñun képp koo xam ne ñu ngi toog fii ak yow te xamal ne borom ndaanaan la, ndaanaan si biir ndaanaan. Yàgg nañ di am campé nag, waaye tey moom suñ campé bi nag campé la si biir campé.
Waaw,
ñu ngi laa jaajëfal di la wax jërëjëf.
Thank you so much.
Kon Kébé, léegi dañ laa bàyyi rek.
Nga yàgga fi si kanam, si kaw si kanam. Yàgga fi te wér kay.
Thank you.
Waaw, léegi ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, bu dee am na loo xamante ne mu ngi si yow boo ko wax sa fans yi and other people out there watching rek.
Yeah, the video is dropping very shortly, and from there, I'm, you know, proceeding with other works. Xam nga, songs yi ñu ngi ñëwaati, and I'm thinking of collabos very shortly, inshallah.
Inshallah.
You know, xam nga, dama bëgg a, like, xam nga, my fans keep following, xam nga, ñu subscribe to my YouTube channel, and that is like K-Max Mansa. You can also follow me on Instagram, K-Max Mansa, still with a slash in between the Mansa and Max. My Facebook is K-Max. You can join me also on Facebook. I have a page there, K-Max Official. And thank you all so much for, like, joining and watching. Like, this is Kampeh Bi Show with the Dream Team. So, you know, respect to all of them, because at the end of the day, comme lii is for the youths, like, comme Swaga noo ko waxee, like, xam nga, whatever is for the youths, comme loolu du dee easy, xam nga, because you are not getting paid, xam nga.
Yeah.
So it's very sad, comme, xam nga, nga oo ñu fii, like, we come here, sit, we talk. At the end of the day, we cannot, you know, at least pay you, xam nga. So loolu noonu ñu leen a jaajëfal, xam nga, you spending your time, because you are not wasting your time. You are spending your time on this. So time boobu noonu is very valuable, and xam nga, ñu leen a ñaan comme lii nii ngeen gën ko gën si sawar, xam nga.
Yeah, yeah.
Because who knows, anybody can change this.
Yeah.
Beneen small artist can come from nowhere, mu ñëw one day mu toog fii nii, another day mu blow, xam nga, mu start di change everything, xam nga. Kan moo ñëw, dafa ñëw mu jëndal leen caméra boo xam ne mooy loolu, anywhere you are, xam nga, you will be using that, xam nga, mu si leen ideas of building a label and all of that. Nobody knows. So lu ma leen a ñaan rek, ngeen téye si, xam nga, bu baax, ngeen support the youths, because we already need it. Like, every day lañ ko dee need. Like the support of media ak yooyu noonu. So yéen loolu la def ni, like, we're not paying you, so it's very valuable of you. Thank you so much.
Yeah, baax, jërëjëf. Waaye dama la ko delloo rek still, ñun tamit, yéen tamit da ngeen di bàyyi seen soxla, su leen ooyee, lépp loo leen jàpp ngeen bàyyi ko ngeen ñëw, loolu rek dafa neex tamit. So nit ki su la faalee nga faale ko rek mooy loolu. Yéen tamit bàyyi ngeen seen soxla ngeen ñëw, soo leen fi nekkutoon ñun tamit mooy loolu, suñu liggéey dafa mel ni comme amul njëriñ. Yaa ngi understand, waaw. So loolu tamit, ñu leen di jaajëfal, Yàlla wéral baat bi, xam nga, fan bu gudda, wér gu yaram bi, wërsëg yi saawaan baawaan, xoolal ci kaw si kanam. Ramu, close al, nuyuwal. Ma ñëw nuyoo, dañ ñu bàyyi saay mu close ak acapella rek. Yoo xam nga naka la.
Suñ mbokk yi, ñu leen a wax jërëjëf, di leen jégal, di leen jégal. Xam nga wax ngeen ko ba tey, boobu ba tey ñu ngi jël seen waxtu ba tey, ñu ngi wax, xëy na ñu ngi wax loo xam ne xëy na neexu leen, wala ñu ngi dugg a part boo xam ne yéen a ngi si gis seen bopp, ñu ngi leen a wax ngeen baalal ñu àq.
Yéen a ko déggandoor, Kampe bi Show la woon, di leen jaajëfal, di leen gërëm. Képp koo xamante ne rek jël nga sa time rek nga seetaan Kampe bi, ñu laa wax thank you so, so much. Di leen jox dig daje beneen yoon. Gëjoon nañoo ñëw nag, waaye xoolal, more videos ahead are coming. K-Max.
My G. So I had to do a something, right?
Yeah.
A something, something, like
something, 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 a cappella rek or anything rek.
Girl, you mad at me. Yeah, yeah. I know you mad at me. Yeah, yeah. Yeah, yeah. A girl, I love you. You know I do. Yeah, it's not in my fault, baby boo. Baby girl, you a peace of mind. I walk for 1,000 miles. You my crush and a friend of mine. Baby, no be lie. Girl, you mad at me. Ninyame J, Ninyame J, Casino.
You already know.
Top. Kampe bi. Tarap, yéen a baax.